Di leen ziare, di jiital ci néeg bu Sëñ Muntaxa, di ñaan suñu borom dolli ko ak wér ak njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp, di ñu njaboot Sëñ Tuubaa gi nekk ci dëkk bi tamit, di jiital Sëñ Mahmoudan ak njaboot Sëñ Tuubaa gi nekk ci dëkk bi yëpp, ak Sëñ Pape Kodoulo mi nga xam ni moo jiite liggéey bi ak magi Taalib yi nekk dëkk bi yëpp. Ci jotaay bi tamit ñoo ngi nuyu Sëñ Jiili ak Sëñ Amdi ak waa kii fi teew yëpp, di leen ziare bu baax a baax, di ñaan suñu borom doon gën leen a dëgëral. Daraje seen ma suñu borom joxoon seen maam Sëñ Mor Samb, ñoo ngi ñaan suñu borom teg seen loxo ci lépp. Gannaaw loolu tamit mag ñi fi teew ñëpp ñoo ngi di nuyu, di jiital ci nuyu Baara Mbodj mi nga xam ne mooy imam bi, di jégal bu baax kàddu yi ñu teg ci gën a ci kaw kàddoom yii nii, ndax suñ kilifa la ci wet yëpp, te kàddoom tamit doyoon na sëkk, doy mën naa waxal ñëpp ak kuréel beeg ñëpp mën na leen a waxal, ndax loolu mooy loolu lañ gis ci moom. Damay wax lu bari ni daara ji bis bu nekk mu ciy wax ay kàddu yu rafet yoo xam ni xëy na sax suñ jëf du àgg foofu, te nit it jëfam léeg-léeg nit wax la loo xam si ni melokaan boo xam ni ay kàddoom ak jëfam dana am lu bari lu mu def ci yow, ndax xëy na sax li waruma koo wax, waaye taxawaayam moo tax laa bëgg a leeral. Fii ci dëkk bi am na ñoo xam ni man su ma demee ci ab barab ñu nuyu la maag ab ñoo xam dañuy yëngu ci alxuraan ci daara, ñu wax ni kii moo yor daara ji nekk njang, dañ may laaj ay tur, ay tur ni ma ana diw, ana diw, ana diw, te man mu wóor ma ne ñoo ñi may laaj waxuma la ñu ci wax kàddu gu rafet, waaye seen tànk mosu tege ci barab bii nii, mosu fee tege. Te boo génnee bu la ni bu ñu waxee ni kii moo yor daara ji rek, ñoom la lay seen tur la lay laaj. Kon maanaam koo xam ni moom taxawaay bii la ci am, loolu tamit loolu képp moo tax ma leeral lii. Wax dëgg Yàlla taxawaayam seet na suñu xol bu baax a baax. Gannaaw loolu tamit ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di jiital suñu waajur yi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéey bii, mooy Baye Ibra Diop mi nga xam ni moom moo jiite jokko bi ak seen Cheikh Seck ak sëñ Bara Ndiaye. Di wax ni ñoo ngi leen sant bu baax, ndax liggéey bi yaatal nañu ci bu baax a baax. Te it ñun li ñuy def sëñ ñu koo bañ, ndax ñaari fànn. Benn bi mooy suñu waajur wi ci nekkoon ñu war a yeggale kóllëreem.
Moo ñu jiite woon jokkoo bépp jokk jiite bu rafet, bu rafet ba bi muy tëdd moo ba fii mu ne tey jii amagul ko remplacé, moom mooy njiitu jokkoo bi ba fii ñun tey jii. Kon loolu wax dëgg Yàlla ku am sa waajur, te itam duma ci sori ndax waa Njaga ma gën a xam, waaye sa taxawaay rafet na fa de, yaa fa nekkoon, yaa fa taxaw. Kon nag na nga sant Yàlla. Li gën a li loolu moom yombul sax, taxawal sa waajur ba mu dem sax dafay xéewal gu rëy. Kon nag santal Yàlla, waaw, eggaleel sa wax rek, santal.
Assemblée générale, assemblée yi ñu daan def, assemblée bu nekk ñu fee wàccee kaamil, man bi ma wàccee alxuraan la ma fa tàmbalee yebal, ma fay dem, bu ñu wàccee ba pare mu ñëwaat. Réunion bu nekk mun na nga dem ba ñu jàng alxuraan ji ba noppi nga doog a ñëwaat. Lii tim moo ñu sant, moo ñu santoon ñu koy def, te loolu ñoom bu ñu yaataloo nag ak bu ñu xaatalee lépp lépp daan am yéenay yeggale kóllëreem, ndax loolu àq la juñ ko yoreel, juñ ko yoreel. Donte lee sax am nañ pas-pasu liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk bi yëpp. Moo tax loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax ci yaatal googu ñu ci yaatal, ak mag ñi teew fii, mag ñi teew fii yëpp, ba ci soxna yi nekk ci jeewal yëpp, ku la ci gis da ngay foog ne kii gëmewu la. Mag ñëpp ñi nga xam ne suñu waajur lañ, tàmbalee soxna Ami Seen ak mer ngay jàng ak ñoom ñëpp, mer law ba sëy, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla suñuy waajur lañ, te jàpp nañu bu baax ban yëg ko bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu tamit ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant njabootum Baye Mor gin tudde bis bi, ndax Li tax ñu tuddee ko bis bi, moom jëfam la, maanaam jëfam moo tax ñu tànn ko tuddee ko bis bi. Te may leeral ni xëy na sax ñii ngi daañu wax ni man maa ko tànn, waaye man ak Cheikh Mbaye ak Amdi ak Ibou Ngatim Baye Daam fii leen taxaw fii ci biir mbaar mi. Man ni leen ren waa Njang ñoo war a tànn aw tur wuñ tudde bis bi. Cheikh Mbaye mbaa ma daal di wax ni nañ ma may ma ndax mën naa tànn ñaar. Ma ne ko ñu ne ko waxal, mu ni Baye Mor ak Baye Ndiassé ñoom la ñu tànn. Ma ne ko loolu de xam naa ni ñëpp koy rafetlu, waaye Baye Ndiassé dañ ko ciy génnee, ndax kii wax na sànq ne ñun tudde bis bi Maam Fara bokkoon na ci, kon amoon na ci ëpp cër. Kon Baye Mor cër bi yëpp la moom lañ koy jox, ndax jëfam toll na noonu. Waaye taxawaay bu rafet bii njabootam ñoo ko def, ndax buñ ko doon tuddi bis bi it te kenn ci njabootam tiiwu fi tamit, yaakaar naa waa Njang gépp am nañ pas ci moom pour def ci liñ mën ak taxawee ko. Kon bu ci njabootam defee pastif bii nii ak ay sëriñam ak yëpp, wax dëgg Yàlla lu rafet la. Ndax bi ñuy waxtaan fii, man dama leen a wax ni man bu ma sañoon tey jii nii fii kenn du fi xaj. Bis bu ñu mënta, bis boo xam bépp bis boo xam mas nañ kaa tudde nit, bis yi moo ciy gën a rëy, moo ciy gën a kawe, ndax jëfam toll na noonu. Kenn ku nekk ci Njang gii ne ku mu mën a doon wan la yitte joo xam ni da ngay jàpp ni yow lii yow dong la séqal loolu. Keroog bi mu wàccee liggéey, bi ñu taxawee ci buntu kër ga, jàpp naa lu mat juróom wala ba lu ko ëpp, waaye lu mu gën a néew juróom nit, kenn ku nekk bu dikkee day wax ni man dama daan woo téléphone. Bi mu demee ba mënatu la jug, mënatu la génn, kenn ku ne boo dikkee jàpp naa nga wax ni man daana ma woo, daana ma nemmee ko. Te loolu par kenn ñoo ko doon wax, waxandoo wuñ ko. Kon loolu yaakaar naa ni yitte ju rëy la, waaye jàpp naa man mii maa ci ëppale ñëpp, ndax damay wax lu bëri ni bi fi bàyyi ko man ci laa koy doog a nettali. Bi ñu doog a ñëw fii ci barab bi di fi doog a tàmbalee, ñu yokk miir bi, def fi wanag, def fi ay mbaar, def fi ab bunt boo xam ne buntub seng la. Damay nekk fi di jàngale ba boori 6 heures si ngoon wala lu ko gën a kawee, ñu wàccee fi ab bunt, xamu kan moo ko wàccee. Ñu dem ba mu yàgg raat mi ñëwaat ni ma sama baay moo defar bunt bii, daal di génne ab xaalis jox ma ko, ñëw bunt bii nee na nga jox ko ki koy monté, te lii mu defee na nga fexe ba mu yem seen diggante yéen ñaar, bu Yàlla rek moo tax mu def ko, bu ko keneen yëg. Ndax barab kër Sëñ Tuubaa bunt bu baax la war a am, kër muy kaa def buntu seng. Loolu yaakaar naa ni jëf ju rëy la, te loolu yaakaar naa ni këram dem naa fa du la benn du ñaar, damay bu ma soxlaa damay woolu, wala yëngu boo xam day am ci dëkk bi, damay woo téléphone ni ma lii num nan nag nan la demee, ba pare tegal ma ci ni ma li nga ma ci wax loolu lay jàpp. Te ñun mag ñii ci dëkk bi, ñun ëpp tur ñi ngi ci dëkk bi, ñun ëpp xam-xam ñi ngi ci dëkk bi, te loolu yaakaar naa ni lu rëy rëy la. Kon yaakaar naa ñun lii suñu xol seet na ci lool, set nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ñaanal Yàlla ay njabootam, suñ borom yéegi leen ci ay maqaamaam, suñ borom dëgëral leen ci ñëpp, ci ñoom ñëpp, ndax yitte ji ñoom suñ borom def na ko ci moom. Te Alxuraan day wax ni koo xam ni sa waajur dafee bàyyi ko, boo mee ak ngëm Yàlla, topp ci tànkam, jëf-jëf ju baax, topp ci ay tànkam, suñ borom moo lay yéegee ki maqaamee sa waajur woowu noonu. Kon ñoo ngi yaakaar ci loolu, ñoo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi. Maa ngi waxaale soxna Xari Jaw mi nga xam ni daara Jeewal bii moom moo ko jiite te def ci positif lool, fu ñu wootee mu dem wuyul waa Njang gépp. Kon ñoom it ñu ngi ñaan jigéen soxna yëpp ñu jàppale ko ci liggéey bu baax a baax a baax, ndax lii liggéey Sëñ Tuubaa la, liggéey Sëñ Tuubaa la boo xam ni wóorta deltu gannaaw, ñun ñëpp dañ cee war a nekk. Te nit lépp lu mu def te def ko ba bàyyi ba jóge fi, li mu def amul njariñ. Ak ñi mu àndal ñëpp ci ay jigéen, muy Maguette Diop mi nga xam ne moom moo ko yoroon, ak ñoom ñëpp nga xam ni at mu nekk xarum Tabaski bi ñuy yóbbul Sëñ Muntaxa, ñoom ñoo koy jënd, ñoom ñooy joxe par junni, ñoom ñëpp ñoom ñoo koy jënd, kenn du leen ci rax. Kon ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral leen, suñu borom yokk seen kattan, yokk seen wërsëg. Liñ am liñ bëggoon a wax ëpp na lii, waaye maa ngi jégalu bu baax ci ñëpp, ci di wax ni kàddu yi sax Amdi Mbooj mais moom moo ko moomoon, Ndax ñun tamit dañoo ñëw fekk mu ànd ak suñu waajur ci gàmmu Njang gii nii, am ci taxawaay bu mat sëkk, ba am na jamono yoo xam ni daana dégg ñuy wax ñett doomi penn naar yi ak seenub taaw ñoo fi bàyyi gàmmu Njang gi, ñoom dong ñoo ci des. Kon loolu wax dëgg Yàlla, su ay suba dafa ñëw ni ma tey moom na nga xam ni man waxuma, yow yaay wax, du ma fa jël genn kàddu, na ma dimbali bu ma wax mukk, bul jeex sama tur ñu may wax loo. Kon kàddu yi ñoom ñoo ko moom, ñoo ngi baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fan te defal leen ndam ci seen liggéeyu maam. Di ziyaare bu baax ci turu sëñ Papa Codé Lo, di ko ñaanal nag yàlla na ko fi Yàlla yàggal te loolu wéram, ndax lépp mooma de, ni ko Cheikh waxee, moo taxawal yi yëpp. Ñu ngi ziyaare bu baax ci jataay bi njabootuk sëñ Mor Samb gi fi ne, sëñ Jili Samb mi jiite délégation bi, ci moom la ñuy jaar di nuyu délégation bépp, di jaar ci moom it di nuyu sëñ Assane Samb mi nga xam ne tey mooy xalifa kër ga, di ko ziyaare bu baax moom itam, di koo xam ne kii ñun xam nañu, yaakaar naa ni yàgg nañoo jaxasoo moom. Di ziyaare njaboot sëñ Mor gépp, soxna yi ak góor Yàlla yi, bàyyiwuñu kenn, ak waa jokkoo bépp nag, ndax jokkoo bi mi ngi tàmbalee ci kër sëñ Baara ba ci Medinatu Salaam. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag waa Njang gépp, di ko jaar ci sëñ Baara mi nga xam ne imaam tey moo fi teewal njaboot gépp, di nuyu Njang gépp te di leen sant. Bala maa jàll foofu danaa ko wax, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, ndax Njang lii la ñu defal, lii la ñu defal. Bu dul woon lii ñooy bâche, dañuy bâche di wuti chaise, di organiser, di wuti ñuy wàcce kaamir, yooyu yëpp fekkuñu ci. Bâchuñu, gis ngeen lii daara ji, daara yi sëñ Tuubaa la, fii dañu ni mu ngoog seen daara, wutuñuy chaise, chaise yi waa kër gi, wutuñu ko jàng alxuraan, waa daara jee jàng alxuraan. Kon loolu wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan lépp luñ ci yéene, lépp lu yéene waa Njang yéene ci daara ji, yal nañ am lu faw seen jot ci loolu. Ñuy ziar njaboot gépp nag, bàyyiwuñu kenn, soxna yi, waa jokkoo bi ñu ngi leen di ziar, di ziar waa jokkoo yi ci des, ndax jokkoo kër Sëriñ Louga ba 1 ak 2 laa koy tudde rek. Waaw, teew nañu ñoom ñaar ñëpp, teew nañu ak seen addiya, ñu ngi leen di ziar. Waa Daaru Salaam xéewal, ni ko Cheikh waxee léegi, nga xam ne ñoom it ren dañoo bokk seen ñun liggéeyu sëñ Tuubaa bi ci njiital sëñ Modou Wade ak Baye Thiam ak sëñ Ndiouga, ñoom ñëpp ñëw nañu ak ñeneen ñi ñu àndal, ñu ngi leen di dalal tey sant. Lii nag liggéey waaw kay, sëñ Matar Sylla imaam jëleerlu, moom it ñu ngi koy nuyu te di ko ziar ak waa jëleelu gépp nag, ndax waaw sëñ moo jëleelu la bokk, waaye daa dëkk si Njang, Njang ak jëleelu nag dañoo jaxasoo, moom noonu la demee. Kon ñu ngi koy ziar moom it, di sant bu baax sunu borom bi tabaraka wa taala ci lii, ndax nag ku nekkul ci li nekk ci leneen rek, ku Yàlla dimbali ba nga nekk ci Sëriñ Tuubaa war ngaa sant, ndax day loo xam ne lii ndimbalal Yàlla la, ndimbal la sëñ Abdou Khader waxoon, xaw ma jàmbaar kuñ dimbali laa xam, ànd ak Sëriñ Tuubaa di ci dox guddeeg bëccëg, ndimbalal Yàlla la. Kon ñu ngi ciy sant sunu borom bu wér. Lii nag ni ñu ko waxee rek, ku ñu ko mas a tudde dañuy seet koo xam ni liggéeyam ci Yàlla lu wér la, ak taalibeem lu wér la, jàmbaar la ci jëf ju baax ci diine yi lislaam ji, ñu tudde ko ko. Ba ñu tàmbalee ba tey tuddee guñu ko koo xam ni mi ngi dund sax, dañ koy moytu, ndax dañuy seet ku liggéeyoon ba dem ñu war koo feeñal, war a waxi ay jikkoom ba nit ñi mën cee roy. Loolu de mooy turandoo gi. Leneen lu ci dikk nag day doon bénéfice, waaye taxuñoo jóg. Waaye nag sëñ Mor mi moom, wax dëgg Yàlla, ku gis lii xam ni wax dëgg Yàlla, nii rek la mën a demee. Kenn ku ne ni nga mel rek la sa bis di mel. Moom daa masa noonu ak taalibeem kenn werantewu ko. Ba ma ko waxee sëñ Codé dafa ne murid saadix la de, ak taalibeem kenn werantewu ko, baaxam ak laabiram ak dëggoom kenn werantewu ko.
Kon nag wax dëgg Yàlla, lii moom ñun daal dañoo santaat Yàlla rek, ndax lii gannaaw lii fekke nañ ko sax ñu ngi sant. Di ziyaare mboolem njaboot gi nag, mbokku taalibe yépp. Fas yéene nag incha Allah mu jëm ca kanam rek. Soxna yi ñu ngi leen di siyaar, muy soxna njaboot gi, parrain bi, di soxna yi nga xam ne ñooy soxna jokkoo bi, jox na jokkoo bépp ñoo ne nii toog. Soxna Ami Seen mais mooy seen njiit, ñu ngi nii toog ñoom ñépp nag. Wax dëgg Yàlla sant nañu soxna Xadi nag, ni ko Mbàkke Mbooj waxee, soxna Xadi Jaw jàmbaar la, mooy présidente kuréel bii, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Waaw, ñu ngi koy siyaar di ko sant, di jaar ci moom di siyaar soxna kuréel bépp. Defe naa ni nag xanaa loolu mooy wax ji rek, ndax amul leneen loo xam ne lii li ci ne mooy waa kër gi, waa kër sëñ Moor, ñoom buñ jëlee daañu wax lépp li ñu xam ci sëriñ bi, li mu xam ci moom ci jikko yu baax, ba nit ñi mën koo dégg ba mën cee roy. Jeewal ji nag bañ koy taxawal ca Makka, ca jàkkay xéewal, muy jàkkay xewar, bañ ko fay taxawal, sëñ Abdou Samb moom rek laay tudd, ndax ña fa nekkoon ci mag bari na moom, waaye moom gannaaw moom tey jii taalibe ma moomee moo tax moom laay tudd. Sëñ Abdou Samb ma nga fa woon teew, teewaay bu ràññiku nag, teewaay bu ràññiku. Sëñ Abdou moom naka jekk Louga gépp ko bëgg, ñi ci bëri boog, ñi ëpp boog bëgg nañ ko, ñi baax ñëpp boog bëgg nañ ko. Keroog ba ñuy tànn sëñ Papa Codé Lo di ko jiite, te mu ni mënumaa jiite, damay entrepreneur, aw ma jot, dal di jóg dem. Keroog sëñ Abdou Samb moo jóg ànd ak sëñ Abdou Fall, ñu fekk fa mu toog ni ko yow sañatoo bañ. Sëñ Abdou Samb ni ko yow sañoo bañ, yow da ngaa sañatee bañ a, taalibe yi ñoo ànd ni ñoo la jiital, yow xanaa yow ngay taalibe sëñ Tuubaa, da ngaa sañ a bañ. Moo ko wax keroog lu tax mu nangu. Sëñ Abdou moo ko wax keroog lu tax mu nangu. Kon tey bu bisub taalibe, bis bi melee nii di bisub taalibeem, wax dëgg Yàlla loolu jar naa wax. Waaw, moo ca jàpp ba sëñ Codé nangu loolu 1982 ca jàkkay xéewal. Ba ñuy demit ca sëñ Abdou Lahat, ba mu ñuy jox ndigalit, sëñ Aliou Ndiaye la ñu àndal. Defe naa sëñ Aliou Ndiaye bu ma ko tuddee ci njàng dana yàlla. Keroog moom la ñu àndal, ndax Baye Malick moo ñu booleeg moom, ndax booba jamono xawoon na ami jafe-jafe. Baye Malick la ñu àndal, mu dem yóbbu ñu sëñ Aliou Ndiaye, mu ànd ak ñun ci sëñ Abdou Lahat. Keroog ba ñu ko ne màggalu Jeewal li ñuy àndandoo bëgg koo taxaw ci njiital sëñ Papa Codé Lo mii, sëñ Aliou Ndiaye ni ko doomu soxla nag, doomu soxna la, ci famille Looyeen la bokk. Sëñ Abdou Lahat dana bëre toog ni ko Jeewal, mu ne waaw. Sëñ Abdou Lahat moo ni ñu am ngeen ci ndigalal taxawal màggal gi. Sëñ Abdou Lahat moo ko jox sëñ Papa Codé Lo. Nii la demee nag ak yeneen ñi ci topp yëpp. Kon ñu ngi sant ba nga xamee ni ñu ngi ci ba tey, ba tey Jeewal. Keroog ba nga xamee ni def nañu 6 at ci Louga, def di ko fi màggal te génnuñu Louga. Juróom ñaareel ba, ba ñuy génn Louga, ñu dem sëñ Abdou Lahat, sëñ Codé ni ko dañoo bëggoon bu ñu amee ndigal sëñ Mourtala jiiteel ñu ko, ndax dañoo bëgg a yóbbu màggal gi Jeewal, ndax booba Louga rek la yem. Sëñ Abdou Lahat ni ko dem fa, ni ko am ngeen ci ndigal. Benn at dong la ko sëñ Mourtala jiite, ndax booba ab néeg amu fa, dara amu fa, ndànd fay fan la woon, dara nekku fa. Nga xam ni foofu wax dëgg Yàlla ab sang ne fa du woon jaadu sax, moo tax ba mu daataan dugg ci oto ba sax lu ne lañ daj. Kon noonu yi la demee. Ñu ngi siyaar waa Njang, mbokku taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp tey sant bu baax. Suñu xol sedd na guy. Lii moom ku mu seerul sa xol da nga ma jaaxal. Ku baax ku ne boo teewee fii sa xol sedd na. Ñu ngi siyaar ñëpp nag. Xam naa dama koy gàttale foofu rek. Bu ko defee incha Allah buñ jullee ba noppi nag, waa famille bi jël nag ma wax ci ki nga xam ne moom nañ ko tuddee ak baaxam ak taalibeem gu ñu bari xam nag, mbaa boog gu ñu ëpp xam. Waaw, tubaarkàlla. Waaw, buñ noppee nag conférence bi moom, sëñ Lamine Thioune, defe naa nit ñi xam nañ ko.
Te boole ko yéene saket wam naan tayel Mamor ba fa naane ca tawte moo di saketi weñ yooyu war na danke ba saate. Soxna Jaara sa doom ji jar na soppiku maabo tey xalam ak di riiti jar na fecci bay yaaba. Soxna Jaara sa doom ji pal bu ci yenni baabal boo ñibbee sol ay liitar boole liitar ak suukar. Soxna Jaara sa doom jee jar sol dalli weñ di xeeñ mbooram di fanaan ak a yendu banu wan nu makaanam. Soxna Jaara sa doom jee gën ku nu mosa yooni, maa ngi jortu naan moo yónni ku nu mosa yónni. Ki mosa julli te jàppul, mosa werd te ñaanul, door a xëcc ca sangam ba tuubal ko, door a wër këram buub ko. Nuy ji ay dëkka doomit, nuy ji jëkki jigéen ya. Soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta moom maaram, li waral Sëriñ Gaawaan di rekk ci ma mbay jaamam, jaam ci sayr jaam ci baatin, li waral mu di xaadam, li waral ndëndëm ya ma ngay jib yépp ba naan jëf jël. Bamba mooy néeg ba, Seex Ibra di lamp bay leeral, togg ndekki ya jébbal taala Anta dem rooti, dongo yaay xëy ca tool ya. Soxna Jaara moo sellal, dongo yaa ko doon rootal seen jëneer ba muy niital. Sawru Faal Sëriñ Tuuba ko jabal ba muy leeral, déggu leen olof nelu daay takk takk bàyyi kuréel. Bamba moo di ceebo mi tax daa di takk bàyyi kuréel. Ki tawloo Mustafa Mbakke, carloo Murtala Mbakke, maami dana Seex Mbakke, baayu Basiiro Baara la nuy añee reer, ay baayu Basiiro Baara julli na ca wiir wiir, maami dana Seex Mbakke, kabar na ca dalwa, maami Seexuna Mbakke, julli na ca jeewal, góor ga bañ ca bañukaay ba, demoon maa yombe, góor ga bañ ca bañukaay ba, ki demoon tundu jeewal, góor ga bañ ca bañukaay ba, julli na ca dalwa, góor ga bañ ca bañukaay ba, kabar na ci géej gi, góor ga bañ ca bañukaay ba, ki demoon maa yombe, julli na ca wiir wiir, kabar na ca dalwa, julli na ca gànnaar, gàgganti na gànnaar, góor ga bañ ca bañukaay ba, ki demoon maa yombe, góor ga bañ ca bañukaay ba, ki tojoon tundu jeewal, góor ga bañ ca bañukaay ba, ki demoon tundu wiir wiir, góor ga bañ ca bañukaay ba. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Mourtala ci biir jataay bi ñu nuyu suñ kilifa yi, sëñ Jiili Sàmb ànd ak sëñ Amdi, di nuyu imam Baara, di nuyu maam Basiru Mbooj. Dañoo bëgg bala ñoo yëkkati yenn kàddu ñun, Baye Serigne Gueye mii dafa am marsiya bu mu defoon ci Baye Mor mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi. Léegi nag ñu bëgg a fexe mu yëkkati ci lépp du ci xaj, waaye mu am ci 5 minute yu baax rek ngir bis bi su paree ñu door a mën a tàmbali, ndax sëñ Cheikh Magay moo war a wax lépp lu ñu war a wax ci Baye Mor. Bisimilah Baye Serigne.
Seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barke Borom Tuuba. Bismillaahi maa ngi tàmbaleeti di marsiyaat jàmbaar jundul fateeti. Bismillaahi maa ngi tàmbaleete di marsiyaat jàmbaar jundul fateeti. Koka di Baay Mor Sylla moom saadix la, lum masam jox na ko Seexi Bamba. Muy doomi maam wali mataak maam Usmaan, ñu dippe ko Sëriñ Mor Samb may kéemaan. Sëñ Mor de moo ko tudd tuddee ko boppam, looloo taxoon Baay Mor kamit moo di cëram. Sëtu maam Moodu Yaasin maam Faati Baaba, jëleerlu ak ci leen ñooy néegu baay ba. Néegu ndeyam njang bambooj mooy seen cosaan. Baay Mor Sylla néegu ndeyam ay néegu baayam. Mu teel a ñàkk baayam maam Ousmane Sylla, looloo waral Baayam Matar Tabara ko yar. Def na ci moom lépp lu baay di def si doom, xamal ko ngor, xamal ko jom, sellal jikkoom. Mu jël ko yóbbu ko mu jàngi alxuraan ca kër nijaayam, kër Mor Aareen sa Daaru Njaay. Baay Moor Silla jullit xaqan la, mën a muñ te gor la, murid saadix la, ci lu wér Baay Faal la. Kamit la tarbiyu ba Sëriñ Moor gërëm ko, mu tarbiyu Sëñ Abdu Samb mu gërëm ko. Bañ fa jógee mu daldi yeeslu ci Sëñ Amdi, Sëriñ Seexuna gërëm na it Baay Moor Silla. Gërëm na ko ba noppi far tuddee ko doom, Baay Moor mu ndaw, yal na ko Yàlla teg loxoom. Baay Moor Silla am na ngërëmal Yàlla ak Yonen ba, am ngërëmal Seex Bamba ak sangam ba. Fu masa jaar nga xam ne kii murid la, si ay waxam, si ay jëfam saadix la. Looloo taxoon Sëriñ Daam Atta waxoon ko, luy rey murid, Baay Moor fu mu la romb rey la. Bokkuma si bilaay du tax nga mucc si, ki ko ka wax Seexul Xadim mooy maamam. Sëñ Mahmudan mu Sëñ Mustafa Masamba seere na si moom bañ koy jébal Borom ba. Mu ne ko xawma ban garaat moom nga takkoon, waaye tey jii ab général de daanu na. Barsàq jël na waaju xam teraanga, Baay Moor Silla yow de amoo yaraanga. Teral na ay mbokkam, teral na ay jàmbur, teral na waa ci leen jëlleerlu ak njàmbur. Baay Moor ab tab la, du delloo loxoy way laaj, lu baax lu ne moom de du xaar ku ko si laaj. Makkaan ma seeni basang la daa sasoo, bum gis mu ràpp mu dal di jënd saase ko. Di def lu baax la dëkke woon ci ak dundam, yawmal xiyaam yal na dajeek Sëñ Moor sangam. Baay Moor Silla kenn gënu ko bëgg njaboot, lii wér na, góor ak jigéen ku ñëw mu boot, lii siiw na. Yar na njabootam ci alxuraan ak diine, ba Yàlla fay ko ay sët yu mokkal alxuraan. Bëggoon na diine, fonkoon na alxuraan, dundal na diine, dundal na alxuraan. Jël na njabootam yépp yóbbu daara, Baay Moor Silla yow rey nga doomi jaara. Julit xaqan la, maana muñ te gor la, murid saadix la, ci lu wér Baay Faal la. Moo tax de maa ngi ñaanal Baay Ibra Silla mi taawam, mook ay rakam ñu gudd fan, amiina. Te Yàlla teg loxo njabootug Baay Moor Silla bañ àggale seen naali baay, amiina. Amiina, amiina, ne leen amiina ci darajay Muhammadul Amiina. Barke Borom Tuuba.
Àndaloo liggéey bi bañ tànn tur bi jox ko Baye Mor. Bañ likkee Baye Mor ak Baye Ndiassé, sëñ Mbàkke ni déedéet, nañ ko jox Baye Mor, kenn du ko xaaj ci ak mbaaxam. Loolu nag famille bi, askan yi ñi ngi sant ñëpp. Mbooleem loo xam ne sëñ Mor la njaboote, ñi fi ne ñëw nañ, ñi fi newul ñëpp woote nañ, ku ci ne àndante ko ñun def ko sa mbirum bopp, ndax kenn ku ne xam nga ni Baye Mor sam Baye Mor def na ci yow lu keneen mënta def. Moo waral toogaay bi, bu ngeen ko gisee, jataay bi gis ngeen ko, du doom, du rakk, du jarbaat, kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Bu ngeen gisee ñii toog xam ne noonu la demee. Mboolem kuy mbokkum Baye Mor ci ndey wala ci baay ñëw nga ak am ci xol bu sedd, te ñi ñëwul tey yónnee ñoo ëpp. Kon nag ñi ngi sant ñëpp. Yéen it li ngeen ci xool ba tuddee ko Baye Mor, Te loolu rek tax ngeen def ko, Yàlla na leen ci Yàlla fay. Sëñ Amdi Samb mi nga xam ni mooy suñ wasila, ànd ak magam sëñ Jiili mi xalifa sëñ Abdou Samb, bàyyi koo ca xalifa ba sëñ Assane Samb, ñoo jottali seeni kàddu ñoom it ngir am ci mbégte lii ngeen defal ab dongaam. Xolam bu sedd ci di leen sant, di leen gërëm, tey ñaan suñ borom guddal fan yi, te luñ fi ñaan suñ borom jotale ko ci yool bi. Mbooleem nag koo xam ni teg nga fi sa tànk ak ku yéene woon a ñëw, sant nañ la, gërëm nañ la, tey ñaan suñ borom mi mën a faji aajo, kenn ku ci ne lay sa aajo yaa ko xam mu fajal la ko. Baye Iba Diaw yaag sëñ Cheikh Seck mi ngeen àndal, buñ mënuñoo bañ a tudd Baye Baara Ndiaye moomu ak sëñ Moustapha Diaw Fawzeyni ak ñi ngeen àndal. Kon ngeen xam ne ñun xam nañ leen démb, tey door di ñëw. Ñii wuy si nag te Baye Moussa Ndiaye jiite ko, taw woote bi moo wuy si, waaye moo woote ndax mooy sëñ Mor, sëñ Mor di moom ñu ngi ko ciy jiital, buñ ko tuddee dana yóbbaale ñëpp. Sëñ Makhtar Sylla di imaamu Jëleeru ñëw na indaale waa Jëleeru gépp. Mboole seen ñi ñëw ñëpp gis nañ leen, ndax nit ñi sonn nañ ci, am na ñoo xam déplacé woon nañ fu sori te joxoon nañ leen ngànt pour nu toog, waaye teewul ñëw nañ. Mboolem rakkam yi mbokkal baay, muy diggante Modou Makka ak As, ñoom ñëpp ñu ngi fi teewaaleel seeni kilifa ñoom it. Ba ci Massamba Sylla miy jóge ba Touba ànd ak ñi mu àndal ak mboole seen fu waay déplacé ñëw. Kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm. Cheikh Faty mii nag, li tax bu doon 2 minutes ñu jox ko ci, daa am fu ko Baye Mor tegoon te moo ko mujj yëkkatil Baye Mor di dégg ba mu am fu mu ko yóbbu keroog. Moo tax lu ñuy defalati Baye Mor ci lu mel nii fokk ñu woo ko, bu doon 5 minutes dana ko ci am. Moo tax ñu woo sëñ Cheikh Faty di doomi Sëriñ Assane Samb. Kon sëñ Cheikh Magay, mën ngaa ñëw toog ci taabal nga xam ne bu Cheikh paree rek yow bu soobee Yàlla nga tàmbali, ndax temps bi mën a bañ a saturé. Ñi ngi sant nag ku mel ne Ablaye Diop Sam mi war a conférence ak sëñ Lamine Thioune ndokke Yàlla, waaye fekkoon na amoon nañu wóllëre démb ak bërki démb, tey door di ñëw. Ndax man mii Ablaye Diop Sam moo may jàngal bi may jàng Massamba Siga en classe de quatrième, moo ma yoroon arab, kee xam na ci dara. Booba ñoo bokkoon école Massamba Siga. Lamine Thioune moom xamante woon nañ bu yàgg, tey lii door a ñëw. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
سرا وجهرا في البراء يا سمدا. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البراء يا سمدا. لم يبدو المصطفى محمد وجهرا في البراء يا سمدا. مدى لنا الإسلام والكفر وبين فئة لكل شماء. مدى لنا الإسلام والكفر وبين فئة لكل شماء. يقود بشاعره والباطل من أتى لله في كل شمل. خدمته عن الهيا بأشحبا والاستقامة وصفا وأبا. لبان كون المصطفى رئيس لكل ما خفت روح.
كون لكل من خفت له رؤسا خلو خدمان فوق كل رقبة من صار الخل كل من خبا. محمد سالو لم يات في من مدى وحبدا لا يادا. محمد نسير لم يات في من مدى وحبدا لا يدا. ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد. لو زيادة لو البراء يوم لست ولدا صفاء. Njool Makka والنبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدلال. براه بديع من خير جمال وسنو قدوس عن خير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار إن سمدا. كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار إن سمدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله الذي خلق الإنسان بمشيئته وصوره فأحسن صوره بحكمته وعلمه البيان وأنعمه بكثير النعم وأتم نعمته وتوفاه حين بلغ أجله بجلالته. والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. ورضي الله عن شيخنا وصلتنا إلى ربنا شيخنا شيخ أحمد القديم عليه رضوان الله باقي القديم وعلى أبنائه الطاهرين وأصحابه المحققين ومريديه ومحبيه الصادقين. ونجدد زيارتنا المتقبلة بخليفته وشيخنا الخليفة العام لطائفة المريدين الشيخ سماحة الفضيلة الشيخ محمد المنتقى المكي ابن شيخ محمد البشير ابن شيخ الخديم، أطال الله بقاءه فينا وأجده بخدمة الشيخ الخديم وخدمة الإسلام والمسلمين، وحفظه ورعاه وعافاه بصحة وعافية وجميع المسلمين وجميع خلفاء طريقة الصوفيين. وتغمد الله الكريم بفسيح جناته الوالد المرحوم باي مور سل ابن مام عثمان فاطمة جاي سل ابن مام مدو ياسين المعروف بمام مدو فاطمة سل وجميع أمواتنا من آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا الكرام ولجميع المؤمنين. وبعد, mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaan suñu jataay bi suñu borom boole ko ci bi ñu gën a gërëm loo. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi nag ki nga xam ne mooy jëmmi Cheikhul Xadim tey ci kaw suuf, di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Xadim. Yàlla na suñu borom yàggal ko suñu kanam, kem ni ñu ko waxee woon léegi ci waxu yaaram.
Yàlla na suñu borom yàggal ko, dëgëral taxawaayam ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi ñëpp, ak mbooleem ñi nga xam ni ñooy xulafaa yi nekk ci tariqa suufi yi si des. Di si teg seen Cheikh Hamdi Moustapha Mbend ñi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mbooleem cheikh yi xulafaa yi nga xam ni ñoo nekk ci mbooleem ku Cheikhul Khadim masa seexal, ka nga xam ni moo jot toog sab jataay, yàlla na sunu borom yàggal la fi. Di si teg jataay bi ñi nga xam ni ñoom ñoo ko taaral, jëmmi ki nga xam ne si biir Louga moo fi Cheikhul Khadim di Cheikh Mahmoudan ibn Cheikh Mouhamadul Murtada ibn Cheikhul Khadim, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi fi nekk ci biir, ak di si teg sëñ Abdoulahi Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñooy seex yi nekk ci biir Njàmbur. Di ñaanal ki nga xam ni mooy sëñ Sayer Mbay, nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Mbay, ki nga xam ni ci barab ëtt bi nga xam ni mooy péncu maam Cheikh, moo fi jataayu maam Cheikh Mbay ak mboolem njabootu maam Cheikh Mbay gi ñëpp. Sëriñ Xasan Samb mi nga xam ni moo fi teewal sëñ Mamor Samb ak mboolem njabootu Mamor Samb gi ki ci taaral jataay bi di njabootam gi teew, nga xam ni Yàlla dogal na délégation bi ci ko jiite mooy sëñ Abdou Khadir Samb, ñu gën koo xam si sëñ Jili Samb ak sëñ Hamdi Moustapha Samb ak sëñ Fallu Samb ak sëriñ Xasan Samb ak sëñ Cheikh Fati Samb ak mbooleem ñi nga xam ni magi taalibe yi àndal ñëpp. Di si teg sëñ Baye Pape Codé Lo mi nga xam ne mooy sama baay, di nga xam ne mooy représentant xalifa général fii ci Louga, di ñaanal te moo jiite yi tamit jataay daayira bii nga xam ni mooy daayira Jeewal bi. Yàlla dogal itam mu ànd koog mbooloo moo xam ne ñooy équipe bi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ci wàllu daayira Jeewal bi, nga xam ni Yàlla dogal na sëñ Baye Ibrahima Diaw mi nga xam ne moo ko teewal, ak Baye Baara Ndiaye ak Baye Cheikh Seck nga xam ne mooy secrétaire général bi, ak mboolem ñi nga xam ne mooy magi taalibe yi. Bu ñu dee tudd ñëpp rek dañ ciy juum. Di ziyaare nag Baye Alhaji Moussa Ndiaye mi nga xam ni genn wàll la woon ci Baye Mor ak njabootu Baye Mor gépp, di jiital ñi nga xam ni ñoom ñooy seeni kilifa. Yàlla dogal sëñ Ibrahima moo ci ji mooy kilifa gi, waaye Yàlla dafa dogal mu nekk ci bitti, waaye sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwrinam nekkal ko, teewal ko fii. Di jéggul yi tamit li nga xam ni mooy borom njang nga xam ne moom laa war a jiital, Baye Bassirou di sama baay di sama xalifa, sëñ Baara al imam teewal ko fi, ànd koog misaal magi njang yépp. Su mun tuddee sëñ Baara rek mel ne tuddaale nan mboolem ñi fi teew. Baye Maxtaar al imam teewal fi jëlleeru ak mboolem magi jëlleeru yi nga xam ni ñooy suñuy kilifa teew fii ci jataay bi. Bu ñu tuddee Baye Maxtaar, Baye Jàbba mi ngi teew, Baye Moustapha, Baye Modou Mak, ñoom ñëpp ñu ngi ci teew ci jataay bi, ak ñi nga xam ak ñi kun tudd rek bu dugal na la ci biir waxtaan wi. Nag ñun duñ conférencier bi, sëñ Abdoulahi Sam, sëñ Abdoulaye Diop Sam di sama wayjur, di sama kilifa, di sama ustaas, di sama wëllëre, moom ci boppam moom mooy étudier conférence bi, ànd koog sëñ la Mouhamed Lamine Thioune nga xam ne sama wëllëre la, di sama xarit, moom tamit ñoom ñoo koy étudier. Ñun dañ fi mottali kaddu yi sëñ Maramata yi mu doon wax ci kaddu yi Baye Mor ak waa Jëleelu ak waa Njang Ba Mbooj ñi bokk ak Baye Mor ci wàllu way juru góor ak way juru jigéen. Xëy na Baye Mor nag wax léppam du xaj ci ay minutes yi ñu may, waaye nag ñu xamle ci loo xam ne nit ñi danañ ko mën a yóbbaale. Doomu aadama su fekkee Yàlla dafa dogal ñu ko tudde ab bis, mboolem nag koo xam ne waroon naa ko tudd si muy kilifa gun teew ci jataay, maa ngi koy jéggulu ci ñi ci kaw. Sëñ Mbàkke Mbodj sama xarit la, sama rakk la, Yàlla dogal ñu bokk liggéey bi, dañ ñoo seexale sax. Baye Mor daf ma daan wax fu ma ko nuyoo, mu ne ma: "Yow ak sëñ Mbàkke de, képp ku aju ci jëleelu wala Njang Ba Mbodj war nañ laa ñaanal, ndax yéenay seen doom." Ba noppi Yàlla dogal ngeen ñuy teewal fi nga xam ni fi lañ war a teew ci daara ji. Sëñ Mbàkke Mbodj mi nga xam ni Yàlla dogal na liggéeyal Yàlla rek moo ko ñor, bi muy wax ci Baye Ndiassé kenn dadul mën a wax sa bopp moo tax, waaye lépp lu nekk ci moom Baye Ndiassé moom deful dara, mënu dara, doonu dara lu dul ne Baye Ndiassé moom moo taxaw, moo ko taxaw. Ndax dañ ni way jur ci boppam mooy taxaw doom ba doom ja wëlbatiku dem ba doon koo xam dañ koy damoo, ñeneen di ko mën a damoo, mbaa boog mu sàggane ko ba ñeneen wëlbatiku di ko xalab. Kon nag Yàlla na su borom dëgër taxawaay bi. Jataay fii muy liggéey, man mii la fi toogal di fi liggéeyal, maa ngi moom ñoo fi bokk nekk. Kon jëmmi Bi nga xamee ni ziyaare nañ ñëpp, soxna yi ñu ngi leen ziyaare. Bu ñu tuddee soxna Ami Seen rek, mel na ne tuddaal nañ mboolem ak bàjjan Fanta ak mboolem bàjjan Njaay ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ne si biir. Ñu ngi jégalu nag waa Njag Mbambo jëpp, sama wayjur yi fi nekk, maa ngi leen di ziyaare, di leen jégalu baax a baax. Xam naa bu ñu dee lim bu muy tuul minute yi day demaale moo tax, waaye ñi ngi taxañaale ñëpp si biir rek, sëñ Hamdi Mbooj ñoom ñëpp rek ak sëñ Baara, sëñ Yaat, ñu ngi leen ziyaar ñoom ñëpp. Kon jëmmi Baye Mor la ñuy waxtaane. Baye Mor moom lañ tuddee bis bi nga xam ni mooy bis bii tey. Li ko waral, Baye Ibra Diaw wax na ko léegi, Baye Cheikh Seck wax na ko, mooy doomu aadama joo xam ni tudde nañ la bis fii, ba si maam Konde mi nga xam ni moom lañ ko mujjoon a tudde, te Yàlla dogaloon maa ko doon leeral fii si mbirum maam Konde fan la bokk ak lan mooy ay jukkoom, ci ndigalu sëñ Jiili Jaw ak ñi mu ko bokkal. Ñoom ñëpp kun si mas a tudde bis rek dafa am njàmbaar goo defoon ba noppi ba dem ba wàccub liggéey. Danoo wax ni wàccub liggéey mi ngi ni murid di wax naan di wàcc na liggéey, mi ngi door a doon wax joo xam ni wax ju wér la si ku wàcc ab liggéey. Bu njëkk dañ daan wax diw faatu na, Yàlla ma Yàlla jéggal ci waxin wi, wala ñu ne mujj ñu naan diw gaañu na, mujj ñu naan nelaw na, waaye wàcc na liggéey mooy li gën a wér, ndax dafa liggéey ba wàcc. Maam Ballo, maa ngi lay ziyaare bu baax ak waa kër Modou Binda gi ñëpp. Yàlla dogal na Baye Mor si boppam tey buñ ko doon tudd dañuy wax ni kan mooy Baye Mor Sylla, ndax nit ki boo fekkee bala ngay wax si ay jukkoom, lonte jukko yi baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu ñuy wax dañuy wax naan huwa sayyidina Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib, dégg nga, ibnu Hashim. Bu ko defee noonu la ñuy continuer ba ci Adnaan. Da ngay tudd nit ki ba nga xam ni bis bu nee nii la jukkowoo, ñu ne kii kat ndekete ko yeyoon na ko wala waroon na koo jukkowoo. Loolu moo di ni ñuy xamlee doomu aadama. Baye Mor ci boppam ñu ngi ko gën a xamee ci maam, ñu ngi ko tuddee Maam Mor Samb. Maam Mor Samb ci boppam te moo ko yëkkati tuddee ko boppam. Yàlla dogal itam mu jël ci jukko yi Maam Mor Samb yooyu, li ñuy wax ne nit dana jël ci jukko yi turandoom juróom-ñaari jukko. Moom ci wàllu boppam way juróom mi ngi tudd maam Ousmane Fatma Gaye, ñu gën koo xam ci maam Ousmane Gaye, ba nga xam ñi ngi ko tuddee sax Ousmane Gaye lañ leen di woowee. Maam Ousmane Gaye, Mamadou Yacine moo ko jur. Mamadou Yacine moom lañ gën a xam ci tur ci Modou Fatma, ba ñi ni tuddee Mamadou Yacine ñëpp, ñeneen ñi ngi leen di wax Modou Yacine sax, waaye ñi si ëpp Modou Fatma lañ leen di woowee, ba si bàyyi Modou Fatma ci la bokk ak turandoom yi. Mamadou Yacine moom Maama Samba Gàmmu Jaane moo ko jur. Maama Samba Jaane, maam Njaga Yacine Diop moo ko jur. Maam Njaga Yacine Diop, maama Ndumbe Ndumbe Sarr moo ko jur. Maama Ndumbe Ndumbe Sarr, Mamadou Ramata Sarr Sill moo ko jur. Mamadou Ramata Sarr Sill, maam Sidi Khourédia Dieye Sill moo ko jur. Maam Sidi Khourédia Dieye Sill, maam Baraam Ummi Taal moo ko jur. Maam Baraam Ummi Taal, maama Sill ma jigéen Njaay ma jógee njëkk naan ñëw sanc Jéleeru moo ko jur. Kon jëmmi njëkk naa ni yu la, silli yu la, muridi yu la, moom njëkk naan la bàyyi ko la bokk. Bind naa 35 villages yoo xam ne njëkk naan ay seen maam, amu si kenn koo xam ne day làkk, amu si kenn kuy làkk, ñëpp njëkk naan lan bàyyi ko. Ñii ngi Mbaakol, ñii ngi Kajoor, ñii ngi Njàmbur. Ñi nekk Njàmbur nag Jëleeru ci la bokk, ci leen gii ci wetu Njare tim ci la bokk, ci leen njëkk naan ci la bokk, moo nekk ci wetu njëkk naan, ci la Demba Roqee ci la bokk, ak yeneen ci la ci des. Way juróom wu jigéen mooy soxna Walimata Mbóoj, ñu gën koo xam soxna Wali. Wolof mooy daggu tur, waaye Xalimatu la woon, ñu dag ko ba ni Wali, ba andi Walimata, ba andi Wali. Soxna Walimata Mbóoj, maam Fara Ba Faa, maam Fara Faa Binta moom moo ko jur, maam Fara Faa Binta Mbóoj. Maam Fara Faa Binta Mbóoj nag moom maam Ibra Numbe Saar Silli moom moo ko jur Mbóoj. Maam Ibra Saar Silli Mbóoj, maam Ibra Saar Silli Mbóoj, maam ma jooja moo ko jur. Maam ma jooja, maam Mbaa Mbóoj moo ko jur. Moom mooy ki nga xam ne moo sañ ci Njang Ba Mbóoj. Maam Fara Faa Binta mii nag, ma taxaw tuuti foofu. Maam Ibra Numbe si boppam danoo wax ni maam Maxtaar Numbe Numbe Saar mi nga xam ni moom la bi ma tudd fii ba ni maam Numbe Numbe Saar, ñoom ñaar bokk ndey ak baay, ñu bokk ak maam Samba Sill baay. Ñoom ñooy ñi nga xam ni daanaka li ëpp si jëleel ñooy seen maam. Xanaa kër maam Mbay gi ma bokk rek, ñoom ñooy seen doomi baay. Bu ko defee léegi maam Maxtaar Numbe Numbe Saar moomu nag, moom moo jël maam Sidi moo jël Soxna Saar, am si Sidi Soxna Saar ak Numbe Saar, muy benn bu góor ak benn bu jigéen si caareen. Dem ci kenn jël fa Mberi Sekk, am fa Madu Mberi Sekk ak Soxna Silla.
Madu Mberi Sekk am benn doom bu jigéen tudde ko Mberi Sill. Mberi Sill dem ñeem, ma nga des sa ñeem, mooy Mberi mi des sa bënn ga, mooy sama maam foofu. Bu ko defee léegi maam Numbe Sill moom bokk ak Sidi Soxna Saar, maam Sidi Soxna Saar nag moom lañ jox maam ma jooja, mu am ci maam Numbe Saar Sill. Ñu bari nag Numbe Saar gi tax ñu defe ni Dagaj la jóge, waaye Jëleelu Sill la jóge. Moom léegi nag bi mu demee ba mat a jël soxna, Yàlla na Yàlla jéggal ci waxin wi, moom ci boppam mu dem ci kër nijaayam Sidi Soxna Saar, am fa jël xurija, jël fa Xuja Jéy ci roy Jéy, am ci Madu Xuja Jéy ak fa Silla ak caan Silla. Ñetti ñooñu la am, ñaar ñu góor, ñaar, benn bu góor ak ñaar ñu jigéen. Jële demati Ndaat Faal, dem jël fa Numbe Faal, Mbóoj Faal, am sa mu Numbe Mbóoj Faal ak Njaga Mbóoj Faal, ñu naan ko maam Njaga Tijaan. Su ko defee léegi maam ma Ibra Numbe mii nag dafa demaat kër nijaayam, jël fa maam Fat Silla, am fa Moor Fat Silla, maam ma Fat Silla, Amar Fat Silla, Sidi Fat Silla, ma Mbóoj Fat Silla, mooy juróomi njang yooyu. Ñoom ñu bokk ak nag seen mag, seen mag nag mooy maamu maam Walimata mii dana ñëw sa kanam. Mooy maam Fara Faa Binta moomu, mooy maam Fara Faa Binta. Maam Fara Faa Binta moomu moo bokk ak maam Fat Silla, maam Moor Fat Silla, maam Mama Fat Silla, maam Amar Fat Silla, maam Sidi Fat Silla, maam Mbóoj Fat Silla. Ñi bokk ndey ñoom juróom, moom moo bokk ak ñoom bàyyi di seen mag, mooy seen xalifa. Moom moomu nag, moom ci boppam, moom mooy seen mag, sa mooy seen xalifa, mooy maamu maam Walimata mii. Kon léegi maam Walimata, maam Baye Mor Wali dafa bokk ci misaal ci wal ci Majooja, bokk na ci maam ma Demba, bokk na ci maam ma Demba, bokk na ci maam Fara. Moom ñetti njang, juróomi njang yëpp bokk na ci ñetti ñi. Kon waaw, jërëjëf. Bu ko defee léegi maam Wali ci boppam mi ngi bokk ak bàjjan Xawa ma asafla, moo jur Baye Mor Wali. Baye Mor Wali mi ngi bokk ak bàjjan Xawa Wali mi nga xam ne moom Baye Basiiru Atta moo ko yore woon. Yal na Yàlla yokk leeram. Ñu bokk ak Baye Bada Soog benn ndey sa bokkuñu baay, moom mooy caat. Kon loolu dana dikkaat sa kanam sax si nin bokkaate ci biir njàng, su fekkee waxtu wi may nañu ko, waaye dana ñu jéggal ñu, danaa ko taxañ bu soobee Yàlla, incha Allah. Maam Wali ba tey yaayam mi ngi tudd maam Faati Baaba Mbóoj, doomi maam Atta Mbóoj, maam Atta Njaay Mbóoj. Maam Atta Njaay Mbóoj moomu maam Fara Faa Saar Galo moom moo ko jur. Maam Faa Saar Galo si boppam maam Soxna Sill moo ko jur, dëkk Jëleelu. Maam Soxna Sill moom tam ma taxaw si maam Numbe Sill mi bi mu ñëwee am fi maam Ibrahima Numbe, ñu jox ko maam ma jooja. Maam Soxna Sill mi nga xam ne moom laa waxoon ni ma Madu Mberi Sekk ñoo bokk benn baay sa bokkuñu ndey. Madu Mberi am moo Soxna Sill, Mberi Sekk am Madu Mberi ak Soxna Sill. Kee Sidi Soxna Saar am Numbe Saar ak Numbe Saar Sill ak Sidi Soxna Saar, moom la Soxna Saar am. Kii daa am benn bu góor, benn bu jigéen, kee am benn bu góor, benn bu jigéen. Misaal maam Numbe Sill moomu njëkkoon a ñëw njàng, moo njëkk a ñëw njàng. Ñu bari ñu ngi jàpp ni maam fa Sill moo njëkk a ñëw. Déedéet, maam fa Sill daa fekk si woon bàjjanam Numbe Sill. Soxna Sill mi doomi baayam moom moo ñëwaat njàng, am fi Atta Njaay Mbóoj. Bi mu fi amee Atta Njaay Mbóoj, dégg nga, Atta Njaay Mbóoj moomu moo jur maam Fara Fa Saar, asafula, maam Fara Fa Saar Galo moo ko jur. Moom moo jur Atta Njaay Mbóoj moomu. Atta Njaay Mbóoj moomu moo wëlbatiku ñu joxewaat ko njàng, mu jur fi maam Fatma Ayib Mbóoj. Maam Fatma Ayib ñu yóbbu ko, di dugalaat ko biir njàng, yóbbu ko jëleeru boog, jëleeru mu am fa Madu Yaasin min naan Madu Fatma. Kon Madu Fatma dañ koy dàkkantel si yaayam. Kon foofa mu wëlbatiku Madu Yaasin. Kon Atta Njaay Mbóoj mi moo doonaat nijaayam, moo doonaat maamam. Atta Njaay Mbóoj mi tamit moo jur tamit Faati Baaba Mbóoj, mu jur maam Wali Mata Mbóoj ba tey. Kon maam Fara Fa Saar mii nag di doomi maam ma jooja ba tey tamit. Kon moom doomi baay la si maam Ibra Numbe. Maam Ibra Numbe dafa jël maam Numbe Saar Sill, maam Fara Fa Saar moom tamit jël maam Soxna Sill. Noonu la demee, nga xam ne kenn ku si ne da ngaa jëli jiwoon ci jëleel. Ñoom ñëpp nag seen maam nga dëkk foofu, Matar Numbe moo leen jur, mooy seen maam Matar Numbe. Maam Atta Njaay Mbuuj mii nag, moom mii doomi maam Soxna Sill, moom ci boppam kon wax naa ni moo jur Atta Njaay Mbóoj. Atta Njaay Mbóoj moo jur ba tey Faama Loo Mbóoj. Faama Loo Mbóoj dem njenn am fa Tabara Jenn. Tabara Jenn wëlbatiku Jur Maam Mor Tabara, baay maam la, baay la si man, Maam Mor Tabara, Maama Samba Tabara, Maam Matar Tabara. Nga xam ne kon ñoom ñëpp dañoo dugg ci waat bokkaat ci Soxna Sill. Kon daay day mel ne daal Numbe Sill ak Soxna Sill ñoo njëkk a jóge Jëleelu ñëw Njang Ba Mbooj, seeni sët ñoo fi nekkaat. Léegi Madu Yaasin moomu nag mi ma tuddoon léegi moo jur tamit Matar Tabara, man Samba Tabara ak Mor Tabara ak Ousmane Gaye, maam Ousmane Gaye mi jur muy fas Ousmane Fatma Gaye mi jur Baye Mor Wali. Maam Ousmane Gaye nag ci li ma jàpp ak ci sama gëstu defe naa ni moom rek la way juram am. Fatma Gaye mi ko jur nag daa bokkaat ci biir Jëleelu moom it, ndax Fatma Gaye moomu moo Madu Siini Kebe ak Maramata Kebe ñoo bokk Matar Fatma, ñoo bokkaat Matar Fatma, Matar Fatma Gaye. Matar Fatma Gaye moom ci la Fatma Gaye yi jógee. Fatma Gaye moomu moom la tuddewaat maam Fatma Gaye mii jur maam Ousmane Fatma Gaye. Fatma Gaye yooyu mooy ngaye yi ñu dégg ci biir jël Njang Ba Mbooj gi. Ngaye bu ñu fi dégg rek wala ci leen wala jëlee rek moom mi ngi jóge ci Fatma Gaye. Comme ñu ñuy wax Njaaye, ku sant Fatma Njaay ñu naan ngaye, ñu naan Njaaye. Moom ci wàllu boppam nag bi mu ganee jamono, Yàlla doon dafa dogal ci ñaari wayjur yooyu ma tudd ci tënk rek, xëy na nag lu ma ci bàyyi ngir njëkkantee waxtu wi, waaye mënoon na maa continuer ci biir Njang Ba Mbooj gi. Ba ñim bokkal, damay bañ ñu jóge fi ni sama maam ji mu bokkal te tudduñu ko, dégg nga. Waaye maam Moor, ma nu mu tuddati, maam Moor wali, maam Walimata am na ku mu bokkal ndey baay ku jigéen, am na ku mu bokkal ndey baay ku góor. Ki mu bokkal ndey baay ku jigéen mi ngi tudd maam Faati Fara Mbooj. Moom lañ joxoon maam Lawbe Mbooj, mu am si maam Kumba, maam Faa Kumba Mbooj. Gannaaw ba itam maam Faa Kumba bi mu ko ci amee, mu demaat Jëleelu am fa misaal, ñu jox ko maam Mor Safe, mu am fa Baay Njaga, Baay Njaga Kumba ma wàccub liggéey, Baay Amar Siine Kami Silla ak Baay Ibra Penda ak mba yaa Safe mi nga xam ne mooy way juru sëñ Ousmane Gaye ak Alaaji As Njóoba mi toogoon fii léegi ak ñin bokkal. Buñ waxee nag tudd tur si koo xam ne day wax ay maam, bu xasee ba tudd kun xam, kenn kun tuddul sa yaay wala tudduñu sa maam rek, na nga jàpp ni ban tuddee ka bokk ak sa yaay ndey ak baay wala baay, tuddaale nañ ko. Jubluwuñ si ni danoo tudd kenn bàyyi kenn ngir ñu koy jégloo ci lu mel noonu. Sëy moo ko féete woon ak yeneen yu si aju, mboolem lu aju si jàkka ji si yu si bari sax moo ko féete woon. Ku bari woon xam-xam la woon, ku daan dund, ku daan jàppale nit ñi la woon, ku daan dimbalee la woon, ku daan taxaw daara yi la woon. Moom ci wàllu boppam mas naa dem ziyaare ji sëñ Touba, waaye kii sëriñam moo ko yabaloon, yónni woon ko fa. Ba mu demee, sëriñ bi ñaanal ko, jox ko misaal sukkaru tolsu, tulsu sukkar tolsu, moom jox ko ko muy barkeelu moom ak sëriñam bi ko yabaloon. Kon maam Walimata daal, askanam daal, boo xoolee Njang Ba Mbooj yëpp bokk na ci maam Ba Mbooj. Ñetti doomam yëpp di maam ma jooja ak maama Demba ak maam Fara Fasaar Galo, ñoom ñetti ñëpp bokk na ci. Kon daal dañuy wax naan Baye Mor Wali ci boppam doomi Jëleelu la ak doomi Njang Ba Mbooj. Loola waral Jëleelu am na fa kër ba kenn ci ay doomam moo féetewoo kër googu, waaye kër Baye Mor la, ñoom ñëpp ko bokk. Am na kër fii ci Louga yi tamit, fi la nekk ba Yàlla dogal fi la wàcceeb liggéey, njabootam tamit ñoo féetewoo kër yooye ba tey, kër googa ba tey, waaye kër Baye Mor la ñuy wax. Kon daal Baye Mor boo demee Jëleelu fa la dëkk, boo ñëwee Njang Ba Mbooj fi la dëkk. Moom nag bi nga xamee ni Yàlla dogal na mu gën a jamono, maam ki nga xam moo ko tudd kese, kooku buñ ko tuddoon moom dem doy na conférence, muy sëñ Mamor Samb. Sëñ Mamor Samb nekk na ak sëñ bi 33 at. Sa nekk ak sëñ bi ñaari fan kese, loolu ci boppam am na ko ci seex ba yore riir moo xam ni tey jii ku dem sa këram da ngay defe ni moom naka jëkk dundam yëpp ci sëñ bi la ne. Mamor Samb, sëñ Abdourahim Samb mii waajuram, bi mu koy jox sëriñ bi booba ci boppam mi ngi toll, yal na Yàlla jégal, ci wàllu alxuraan. Te moom xumaat muy si Sarsaara fa lañ ko wàccee. Sa am na ñoo xam ni ci yéen sax lañ gisee sëñ bi, am ñoo xam ni xumaag lañ gisee sëñ bi, am ñoo xam ni si boppam sax njaareem lañ gisee sëñ bi, sa ay seex yu mag lan. Kon moom ci wàllu boppam yàgg naa ak sëñ bi, fekke na sancum Touba, fekke na sancum Daaru Salaam, fekke na bi sëñ bi dem ci géej gi, sëñ bi bàyyi na ko ba demaat ba ñëw, sëñ Maam Thierno ko jàngal xam-xam, kem ni mu ko jàngale ñi ko sëñ bi joxoon ñëpp. Sëñ bi wàccee na ko ñaari yoon, ñetteel ba lay wëlbati ko di sëñ bi door koo yebal mu door ñibbisi. Sëñ Mor Samb am na nit Yàlla bu ni ma, waaye loolu kenn du ko wax sax ci mbooloo, naa ko bàyyi. Léegi moom ci wàllu boppam moom moo ko tudd, moom ko tudd rek mu jël ci jukkoom tudde ko boppam. Loolu ci wàllu boppam rek mën na see fexe ba jël ci, bu ci jëlee benn jukko rek moom ci boppam day mat sëkk. Waaye daal li ñuy gën a xam ne moom la ñuy njëkk a wax mooy Baye Mor Wali murid saadix la woon.
Dana ñëw ci biir waxtaan wi. Moom ci wàllu boppam mi ngi bokk ci askan woowu ma tudd léegi, muy ñoo xam ni ñu sàmm lan, ñoo xam ni ñu bëgg, ñu fonk seenu askan lan, ñoo xam ni jànkati alxuraan la. Ndax jëleeru rek ak njang mbambuj, kenn ku si ne foofay dem ay daara ñoo fa ne. Jëleeru gi nga xam ne moom takk naa ko 1401 la fa taalu jàngu tàkkoon, ba léegi fayeegu fa, te Yàlla mu fa fay. Kon maam Ibra mii ci boppam ku sàmm la woon, ku jaamu Yàlla la woon, ku ragal Yàlla la woon, ku sell la woon, ku tipp la woon ci xam-xam, ku mënoon a muñ la woon, ku jikkowoo jikko yu rafet la woon, ku jikkowoo ci makaarim axlaax la woon, comme ni nga ko doon woon ci ay maamam, ay ñaari waajuram. Gannaaw bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na nag Baay Moor gane jamono, waajuram tudde ko ku sell, di waliyu kaamil, di waliyu kaamil mutlaxan, di waliyu kaamil xut bu sax la, mën na ni moom la, muy Maam Moor Samb. Maam Moor Samb ay mbiram du feeñ mukk mukk. Tey jii am na loo xam ne su ma ko waxoon fii dañuy defan sax damaa tuutalaat beneen mbër, waaye demewul noonu. Si bi may gëstu Maam Mor Samb, bi mu ko tuddee, waajuram def ko ni nga xam ne noonu la ñuy def doomi soxna yi, mooy yóbbu ko mu dem jàngi moom Baay Mor Wali Daaru Njaay ci Baay ga Maam Galaay Njaay, moom moo ko jàngal alxuraan. Fa la nekk ci ndigalu waajuram ba Yàlla dogal mu àggal alxuraan ja nga xam ne moom la fa doon jàng, mu jàngal ko itam wàllu liggéey ci tool yi, tarbiye ko, jàngal, yar ko yarub jullit, yar ko yarub taalibe. Bi mu ñibbisee, waajuram Yàlla dogal bi mu wàccee liggéey, mu féetewoo baayam bu naan Baay Maxtaar Tabara. Baay Maxtaar Tabara nag Yàlla dafa dogal njabootu ay magam ñi ci ëpp moom moo leen doon, moo leen yar, muy waa kër Maam Moor Tabara, Baay Jàbba ak ñi mu bokkal, yal na Yàlla yokk leeram. Waa kër Maam Samba Tabara, Baay Jàbba ami ak misaal Baay Ibra Astu ak ñeneen ñi mu bokkal ak ñi nga xam ne mooy waa kër Maam Samba Tabara. Bi Yàlla dogalee nag moom Baay Maxtaar moom li ñuy faral di wax moom moo gënoon a doon niiw yi at ci waa kër Mamadou Yacine, moom moo yar njabooti ay magam, mu yar Baay Moor. Baay Moor nag am na ñu bokkaloon ba ñu bokkal ndey ak baay, wax naa ko, te mooy bàjjan Awa Wali ak ki mu bokkal ndey kese mooy bàjjan, mooy Baay Bada go, Baay Bada Soog. Am na ñu bokkal baay mooy Baay Ibra Mareetu, ñoo bokk baay, ak Baay Ndaam Gàtte, Ngàtte lañ koy wax, Baay Ndaam, Baay Daam Gàtte, ak ñu jigéen bàjjan Fa Njaga ak bàjjan Say, ñoom ñoo nekk ndaween. Kenn bàjjan Fa Njaga mooy wayjuru misaal Baay Ndaw. Ñoom ñooñu ñoo bokk ak ñoom benn baay. Am na nag ay ñoo xam ne nag seen baay yee bokk, loolu mooy waa kër Baay Matar Tabara, waa kër Mamor Baay Mor Tabara, waa kër Baay Masamba Tabara. Baay Matar Tabara yor ko, tarbiye ko. Baay Matar Tabara nag foofu tam mën nañ fee taxaw. Góor Yàlla la woon, murit saadix la woon, liggéeykat la woon. Sëñ Maagi lañ ko joxoon sama turandoo, mu jàngal ko alquran. Wax nañ ni sëñ Maagi mësta yónni kenn kenn kenn, sama baay moo ma ko wax, moom ma fa yaroo. Nee na Baay Matar Tabara moom moo doon bras droit am, moom la daan yónni. Da ko daan wax ne ko damaa bokk ak yow moo tax. Te itam li ma yéene ñëpp bu ma sañoon doo fi, yaa fi ëppale loo fi jële. Moo tax moom moo doon bras droit am. Bari yaa na secret bu sëñ Maagi yore, boo xam ne secret bu sëñ Maagi doon def, Baay Matar Tabara rek moo ko xam. Ba Yàlla dogalee Baay Matar Tabara nag sëñ Maagi dem ba gërëm ko, wàccee ko, la tàmbali di yónni sama baay, muy Baay Mbay Maram. Moom la tuddee Seex Maagi, muy Seex ngeen mën ñu ñoo bokk turandoo. Baay Matar Tabara moomu doonoon jàmbaar, ñeme njaboot, gàddu nag ñëpp, gàddu ñi nga xam ne ñooy njaboot ay magam yëpp yëpp yëpp, mu féete woo leen. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Baay Matar Tabara moomu moom moo yar Baay Mor.
يستمين الله عند جيولي إبليس إذ ناديته يا ولي. أي يستمين الله.
Jërëjëf. Baay Matar moomu moo yar Baay Mor. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Baay Matar Tabara moomu moom moo yar Baay Moor ak Baay Ibra Mareetu. Ñim yar ñëpp ay jàmbaar lan, fàkk jàmbaar yi fàkk dëkk tëdd leen, ay murid saadix leen, mu ñeme njaboot, gàddu njaboot gépp sa booba ay atam. Yàlla dogal na, Yàlla na Yàlla jégal, day door a samp kër. Ñoom seen bopp ni mel moom la def si ñoom, moo tax jom jooju moom lañ yore, moom lañ yóbbaale ba ba ñuy màggat ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla yokk seen i leer. Mu wëlbati ko tarbiyaal ko boppam, Ni ko sëñ maa ngi tarbiye woon, li ma xam ne moom la maam Ousmane Gaye bëggoon ci moom mu def ko ci moom, li mu yéene woon ci moom mu def ko ci moom, mu doon murid saadix moom Baye Mor, wëlbatiku bëgg doon jàmbaar, doon koo xam ne wàllu tool yi ci boppam moom ak Baye Ibrahima Marette ñoom ñoo yore, ak Baye Jàbba ñoom ñoo yore woon tool yi. Baye Jàbba féete woon doon seen mag, doon seen jëwrin ak ñin ko bokkaloon ñëpp, ba ñoom ñoo yar sax waa kër Baye Matar Tabara. Ñoom ci wàllu boppam bi mu fi nekkee ab diir yabal na ko, dem na fi Saalum nawetaani, comme loolu xewoon na fi ak i ña ay morom ñu àndaloon. Ba mu demee foofa yi tamit ñam àndaloon tamit ñoom ñëpp seene nañ ni ñi gënoon a moom ci ñi gën a jàmbaare ca la bokkoon. Ngir ñi ma tënk ko rek ndax bu ma fi dee tudd la day yàgg. Ba mu fa jógee mu Yàlla dogal tamit bi mu ñëwee am na benn barab bu mu doon liggéeyee boo xam ni mooy ferme fii ñu wax naan ferme école, waaw dégg nga, ferme école boobu muy école ferme moom la ñuy wax Massamba Siga léegi. Foofa doon na fa tàmbali yëngu, waaye sëñ Abdou Samb muy sëriñam ni ko bàyyi loolu, misaal ma jox la lu gën loolu. Moo waral mu bàyyi foofa liggéey booba nga xam ne payoor la fa amoon bu am solo, waaye da ko faa bàyyi ngir ndigalu sëriñam, wala bëti ko féete woo li nga xam ne moom la koy defloo te mooy lu jëm ci wàllu commerce. Yàlla dogal na itam bi ñu demee ba tukki xew, demoon na ba toppatoo passeport war a dem, sëñ Abdou Samb itam ba mu ko tàggoo mu xamalati ko, waxati ko la mu ko waxoon ci wàllu liggéey boobu. Mu doon koo xam ne nag daal di sóobu nag ci liggéey bi, la tafaadu shay'an bi ghayri izni fal izni shartun li qabuli fi'li. Sëñ Touba moom moo wax ni lii tax sa jëf ji nangu mooy nga teg ko ci kaw ndigal, kon ci kaw ndigalam da ko teg, sa mooy woy juram Baye Matar moom moo fi doon baayam di maam Ousmane Gaye, sëñ Abdou Samb moo fi sëñ Mor Samb di sëriñam. Mu dugg ci wàllu loolu, Yàlla may ko ci xaraña nag, Yàlla may ko mu doonoon nitu chiffre. Nitu chiffre mooy nitu calcul, ingénieur presque lan mën a wax, mooy koo xam ne day mën a calcul. Bi ko si Yàlla dimbalee ci loolu, moom bi mu duggee ci wàllu commerce bi mu am ubbeeku yaatu, ubbi ko nit ñi, ku ñëw mu dimbali la, boo amee misaal, boo amee mu xayma la jaay la, soo amul mu jox la ba ba ngay am. Bariyaana koo xam ne si jamonoom, bariyaana loo xam ne si wàllu këram moom ci wàllu boppam moom moo ko yoraloon dépense am, wala moo ko daan doxal lépp, mooy seet ba mu neex ko. Doonoon ko wóor nag, loo ko dénk na nga ko ko fase woon, boo ñëwee du ko wecc ko, noonu la mel. Am na koo xam ni dénkoon na ko xaalis boo xam ni dem nañ ba dévaluation bi amee, kooko nekk bitim réew. Yàlla dogal na bi ngir wóoluteem fa mu ko dencoon, kooko bi mu ñëwee, bi dévaluation bi ñëwee, xaalis boobu muy xaalis bu njëkk ba sax da ko fee fekkaat. Am na beneen xaalis boo xam ne ki ma ko nettali sax mi ngi ci biir mbooloo mi, nee na ma man bii xaalisu man maa yóbboon xaalis ba ci boppam. Kon ku wóoroon la, doonoon koo xam ne itam ku ñeme dëgg la. Waaw, bëggul caaxaan, bëggul kuy caaxaan, bëggul koo xam ne ku waye di la, bëggul koo xam ne ku jàmbaare wul la. Mu doon koo xam ni ku bañ ku yàq la, bëggul ku yàq, bëggul koo xam ne ku samba boy maar détail, Yàlla na ci Yàlla musal, bëggul koo xam ne tamit misaal jubul, moom daal ku maandu la, ku bëgg ku wóor la, ku wóor la, ku bëgg ku jub la, ku dëggu la itam. Doonoon na koo xam ne itam kun yar la, ku am teggin la, waaye ku xam mbokk la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg nit la. Man su ma daan ñëw daf ma daan wax ne ma yaa man de jàppoon naa la ba nga nekkee kër sëñ Mbàkke, waaye bi nga ñibbisee li nga féete woo mooy wëlbatiku far toog ngir di jàngal gone yi alxuraan, xool loolu laa la gën a jàppewaat. Ku bëgg nit la. Li sëñ bi waxoon léegi nii, moom ci wàllu boppam ku amuk taalibe la. Taalibe googu jeewal bii tey, keroog bi ñuy dem ci sëñ Aliou Ndiaye, mu ànd ak oto ba ñu wëlbati ko dem ci sëñ Abdul Ahad mu joxe ndigal, Baye Mor moo jël otaam ànd ak ñoom, ànd ak Baye Pape Kodelo ak ñeneen ñetti ñam àndal, ñu wëlbatiku. Xam naa ne Baye Ibra ñoom ñoo ma koy gën a teewlu, dégg nga, ñu wëlbatiku dem ci sëñ Aliou Ndiaye, moo doonoon moom moo ni leen sëñ Aliou Ndiaye ñu dem fa muy buntu bi, ñu jaar sëñ Aliou Ndiaye, sëñ Aliou Ndiaye teral leen, ñu ànd ak ñoom dem ci sëñ Abdul Ahad. Sëñ Aliou Ndiaye moom moo fa wax kaddu ya kem ni ko Baye Ibra doon waxee léegi, ba tax sëñ Abdul Ahad joxe ndigal ni leen jeewal ba jox naa leen ci ndigal. Baye Mor moom ci boppam otaam moo demoon te moo ko doon dawal. Daana góorgóorlu itam ci jaamu Yàlla, mu julli ak woor ak zikar ak dépenser, rawatina nag di dundale ak di dépenser. Daana dimbali itam way néew doole yi, rawatina li muy yëngu te mooy commerce bi mu doon yëngu. Doonoon na murid saalix, doonoon na ku bëggoon Sayxul Xadim. Daana wax ni li may jotalee nit mooy nit ku bañ sëñ Touba, mbaa koo xam ne da ngay wax ci sëñ Touba dara. Loolu moom moo ma ko wax sama nopp ay yoon yoon.
Xam naa kon ma xoolaale bala may kii.
Waaw, waaw.
Ñu ngi ziyaare bu baax, ñu ngi sant bu baax. Jërëjëf. Bu ko defee ñu ngi jégalu, xam naa yaatu woon na, waaye fekkee ne sama kilifa di sama ustaas dikk na, sa waxtu wi si boppam liñ ñu mayoon 30 minutes, maa ngi ci 15 heures 30, lu ma fi jëlaat yëfi jàmbur la, buñ ma ko mayul. Jërëjëf. Kon ñu ngi tolloon ci jukkay Baay Moor. Yàlla dafa dogal nag ñu doon wax wàllu taarifu nasabam min jihati abihi wa min jihati ummihi. Wa min jihati abihi Ousmane, maam Ousmane Fatma Gaye, ibnu maam Modou Yacine, ibnu maam Samba Gammu, ibnu maam Numbe Numbe Sarr, ibnu maam Ndiaga Yacine, ibnu maam Numbe Numbe Sarr, ibnu maam Numbe Numbe Sarr, ibnu maam Modou Ramata, ibnu maam Sidi Khourédia, ibnu maam Brahma Oumy Tall, ibnu maam Silla ma Jigéen Ndiaye, huwa allazi assasa qaryatu Jëleelu Silli wa hajara min Njekinaan. Wa katabtu 35 qaryatan, hum kulluhum min abnaa'i Njekinaan. Baaduhum fi Saalum, baaduhum fi Kajoor, baaduhum fi Mbakol, baaduhum fi Njambur, wa Jëleelu Silli min Njambur. Fi watani kulliha. Sëñ Tuubaa daana wax ni ñi sant Silli ku si seexul it ku sell la, waaye tëgguma sama bopp. Nee na laa faxra. Kon jukkoom noonu la woon, mooy jukko ji nga xam ne moom la Baye Matar Tabara defoon ci moom di bàyyi tëxam boobu. Te itam Baye Matar Tabara ay magam defoon ko ci moom, moom itamit noonu jukko seen baay defoon ko ci ñoom, seeni maam defoon ko ci ñoom, muy karimin karim, ko karimin min karimin min karimin abaam kuramaaw. Kon moom ci boppam mu doonoon ku ñeme dëgg, doon murid saadix, bañi caaxaan, buggul ko sàmba boy, buggul koo xam ne itam ku bëgg caaxaan la, buggul koo xam ne itamit ku wóoradi la. Moom ku wóor la woon. Loo ko masaan dénk sax daaw ko fecci fi ñu ko def, wecc ko sax du ko def. Da daan dunde lu lewit, yar na ak njaboot tamit, mu ngi leen jar ci wàllu diine ak wàllu taalibe. Ba fi ñu toll nii, jëmmi këram gi ci biir jëlee, gi ci jëleelu, événement bi gën a rëy ci jëleelu muy gàmmu, su xewee nit ñi dana xam ni kër Baye Mor ci boppam gàmmu xew na fa, comme ni mu xewee ci kër yëpp. Waaye nag dana ràññiku. Bu événement bu ràññiku bi gën a ràññiku ci Njang Mbambooj itam, bu daan xew fii muy gàmmu Njang it, ku dem kër njabootam wala këram, da nga xam ni jëmmi Baye, kër Baye Mor, kër yëpp Njang Mbambooj yëpp gàmmu xew na fa, waaye këram yi tamit gàmmu xew na fa, te itam ràññiku na fa. Mu yar ak njabootam, ñu jàngal leen alxuraan, jàngal leen diine, def leen ay taalibe itam, ba fu ñu dem itam fi ñu toll doxinu Baye Mor la ñuy dox. Koo ci gis mu daggum njàngam itam, ci ndigalu Baye Mor la ko dagge, mu yóbbu ko ca tool yi, tarbiye ko, yóbbuwaat ko ca commerce ba, jàngal ko liggéey ba noppi, ba mu jaxasoo nit ñi ba xam nu muy mën a nekke, mu door a génn bitim réew. Si ñi ci génn ñëpp, ñi ci jot a génn. Baye Mor ku bari woon ñeewantu la woon ci jullit ñi, sallallahu alayhi wa sallam, ak ci dëkkandoo yi. Daana wax ne aljaar xabla daar, mooy bala ngaa dëkk na nga xool ki nga, na nga xool, bala ngaa dëkk na nga xool sa dëkkandoo nan lay mel. Kon moom ñi mu dëkkaloon ñu baax lañ woon, ndax anil mar'i la tasal wasal an qarinihi wa kullu qarini bil muqarini yahtadi. Loolu tamit danaa si cité ma suñu waajur wi teew di bàyyi Alaaji Moussa Ndiaye, moom mi nga xam ne kenn la woon ci moom. Alaaqa bi mu amoon ci xaritam yi, wëllëreem yi, danoo bokkoon doon taalibe, bëgg sëñ Touba, bëgg lu baax, wëlbati ko àndoon ci seenu raw nga xam ñun juddoogun booba ba seenu màggee, ñoom ñëpp. Ma gën cee ràññu ko Baye Alaaji Moussa Ndiaye ak Baye Moustapha Khady, Baye Ablaye, misaal, ak ca ñoom ñooñu ñëpp, ak Baye Ibra Soxna di xalifaam. Waaw, naka noonu ak ñi ma xam ne ñoom laa tuddoon léegi, muy Baye Ibra Maret ñi ma tuddoon. Ñooñu ma tuddoon, ma tudd nag, kenn ku si ne tudde na ko doom, ak Baye Thierno Gueye, moom it tudde na la doom. Ñooñu ma tudd, su ma juumul, ñi ma tudd seen tur, am na ñu ma tuddul nag xëy na, waaye ñi ma tudd moom, kenn ku ne tudde am nga Baye Mor, ñoom ñooñu itam kenn ku ne Baye Mor tudde na la doom. Loolu itam xam naa ko, kon kóllëre googu tudde na sëñ Abdou Samba itam sëriñam, tudde itam ay magam, tudde itamit ay misaal ay sëriñam. Am na sëñ Touba, buñ ko doon lim fii dañuy bañ a topp lim yeeg yooyu, looloo tax. Waaye daal waa kër sëñ Touba yëpp am na leen. Kon moom ci wàllu boppam ku daan dimbali nit ñi la, ku daan jàppale ñi way néew doole yi la, ku jàmbaaram, ku mënoon a muñ la, ndax suñu borom nattu woon na ko ci njaboot, waaye mën a muñ moo taxoon kenn xamalu ko. Bi si des tam Yàlla nattu woon na ko misaal ci ay nattu yu metti, ci ay tawat ak yu mel noonu. Amoon na boo xam ne lu mel ne sayaara bu ñu yore woon, ba Yàlla dogaloon ci ñi mu ci bokkaloon sax, ñi am na ñu ne si jotaay bi, yàlla na Yàlla yàggal leen fi. Waaye moom ci wàllu boppam nga buñ seetee muñ moo tax kenn xamu ko ci ñoom ba léegi nii.
Te as sabru inda sadmatil ula la yonent bi waxoon. Kon alaaqa boobu mu amoon si boppam ak jëmmi fonk njaboot ak njabootu ay mbokkam, waaye fonk njaboot demoon na ba li gën a jafe, xëy na loolu sax du jar, duñ sawar di ko wax, waaye ngir wane ni moom ci boppam fonkoon na njaboot ba dencal na leen, dencal na leen. Moo di keroog bi Yàlla dogal mu wàcc liggéey, ñu koy yoonal. Misaal, lu gën a jafe ci àdduna di miiras nit, nga wëlbati ko ñëw fekk moom mu bàyyi fa lu mu néew néew 20 millions yu dee yu néew, yu manqué tuuti, bu dee manqué na wala yu tegal si loo xam ne liquide la. Kooku ci boppam ku ko def, kooku yore loo nit bor. Te foofa ban pare nee nañ kenn yorelu ko, yorelu kenn bor. Am na këram gu ne biir lu biir keroog bi ni miraas yooyu yëpp dama seede, ay seedam laay wax rek, waaye jublu ma sax pour feeñal. Am na benn doomam boo xam ne këram gu njëkk ga moo fa féete, kumpale si ñu bari, waaye keroog Yàlla dafa dogal bi mu ko koy jox, da ko koo jox ci njëkk ni ko juruma la yow dong. Am na këram gu nekk jëleelu, doomam ji ko féete woo da ko jox ci njëkk ndax dafa ne ko juruma la yow dong. Këram gii nga xam ne doomi boppam ju baax mi ngi ci mbooloo mi, moom moo ko joxaloon boppam, tabax ko moom àgg jox ko ko. Keroog bi mu ko koy jox dafa wëlbati ko ni ko dama koy jël ci njëg ndax juruma la yow dong. Te loolu ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Kon lii maandute ak bëgg lu wóor moom moo ko def. Te am na ñoo xam ne kumpa la, ñu ngi jàpp ni kër gee da ko jox kee, kee ba da ko jox kee, ñe waaw, kenn ku ne sa jokki looloo mun. Kon bëggoon lu wóor ak gannaawam set, loolu la moo taxoon. Xam naa daal li misli hada fal ya'malil aamilun laay wax, ma tënk ko rek, ndax kat li nga xam ne moom lañ ci gëstu woon bari na, waaye nag waxtu wi moom moo ñu njëtt te ñaare ba itam suñ kilifa bu xasee ba teew rek sa moom lim fi war a wax ñun mënuñu fee waxati lu ko fawxa. Ñu ngi jégg lu baax, di jaajëfal ñëpp, di ziyaare ñëpp nag. Bu fekkee gàtt na ci waxtu wi la, ak tamit misaal nin ko bëggoon ak yàkkamti gun yàkkamti. Ah, buñ juumee nag, buñ juumee, képp ku ci dégg loo xam ne juum nañ ci, rawatina si maam yi, nga jubbanti ñu wala nga dem ci Baye si Cheikh Fall Baye góor, moom wàllu njàng gi moom daanaka moo fay sama professeur. Dégg nga, incha Allah. Waaye bu dee wàllu jëleeru gi moom, Yàlla dimbali na ma ci wet googu, maa ngi ciy sukkandiku si bu baax a baax. Liñ ci xam ñu ngi koy xeeb. Taallamu min ansaabikum, diw mooy seen maam. Su soo bu boobaa fa lay jóge fonk la ba faw. Wasalaamu, ñu ngi ziyaare sëñ bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñ kanam, ndax dafa sopp kun sopp sa gën ñu koo xam. Al mar'u ma'a man ahabba, sama damaa sopp sëñ Sam Mbay. Te moom mi Yàlla dogal na ci moom bëgg gum bëgg sëñ Sam Mbay moo ma xeetal ci ma bëgg man sëñ Sam Mbay. Sëñ Sam Mbay benn yoon laa ko mas a gis muy Gede, waxtaan moom fa mujj a def. Boro booba sama daara mi ngi ci Gede uuf penc mi. Bu ma juumul 98 wala 19 lay tombeel. Jërëjëf. Moom ci wàllu boppam wax na fa loo xam ne nekkul ci téere. Keroog ba mu ñëwee tamit wax na ko. Ba ko amee ko ni ko: "Ah, man de fi nga doon waxtaane borom yi xam-xam la." Man ne mu daal ne man de waxtaan naa fa loo xam ne nekkul ci téere. Man benn yoon laa ko mas a nuyu si kër sëñ Maamun Busa al imam mi ma doon jàngala, imaamu masjidu jaamia, moo ma jàngal 5 at yu mujj yi. Foofu laa ko nuyoo, bis booba laa ko mas a nuyu, booba la mujj tam Yàlla dogal na dafa mel ne bis bu ne moo ma jàngal. Yal na Yàlla yàggal suñ kanam, yal na Yàlla dëgër taxawaay bi, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di jéggalu ñëpp la, di ñaanal njabootu Baye Mor, barke bi mu fi Yàlla def mu bàyyi ko fi, yal na Yàlla sotti ko si ñoom. Ñu ngi leen ak mboolem ñu bokkal ñëpp, min jihati ummihi wa min jihati abihi, mooy ci wàllu ndeyam ak wàllu baayam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jéggalu ñëpp, bale daal mooy ñaar yoo xam ne da koy seede. Nee na mooy Baye Mor, ñu ñaanal Baye Mor, ña loolu daal la ci teg. Suñ borom yokk ay leeram, njabootam gi mu bàyyi mooy ñaareel bi. Suñ borom jubale leen ban doon benn, yokk leen a jubale ban doon benn, yokk leen doole. Jërëjëf. Nee na loolu rek la ci dolli. Nee na li muy gërëm nag waa dëkk bi, waa Njag Mbambooj, ñi ngi bokkal ñëpp ak jëleeru Silla, ñoom ñëpp gërëm na leen, sant na leen. Nee na xam na si Baye Mor loo xam ne bu doon wax, bu ko doon wax, kon jant bi dana so sa du jeex. Waaye li mu ko mën a xamal, li gën a wér daal, bonul sa du ànd ak ku bon mukk, te ko jëme dëgg la. Ku ñàkk fayda itam mu wocc la fa, mu bàyyi la fa, da ngay normal rek wala mu bàyyi la fa. Loolu moom leer na ko, te suñ borom boole na leen ñu àndoon ci njëlbeen ba jamono bii. Nee na loolu muy wax ci luñ ko nit mës a yónnee, loo ko mës a yónnee ba ci ab leetar, nee na leetar ba la yore, bu la defalee li muy def, Bu noppee weccil mu defaat ko ci lettre. Boo ñëwee mu yëkkati ko jox la noonu, ne la lii moo def si li la yónnee. Nee na mës a liggéey xaalisu kenn, loo ko mës a jox rek du ko laal. Fii la koy def, dencal la sa des. Jërëjëf. Nee na ku jub la, ku wér la, ku jullit la, taalibe la. Yàlla na suñu borom dolli jàmm, yàlla na Yàlla dolli ko jàmm, di yokki leeram, say dolli fi jàmm. Mboolem ku fi teew, yàlla na Yàlla faj sa aajo, sa dolli la xéewal ak jàmm. Baay Ibra, ñu ngi leen di ziyaare ak mboolem kuréelu jeewal bi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.